Nuyu tey nag, nee naa ko la grande animatrice de Médina TV moo xewle, sama rakk ji. Da ngeen may nag tuuti rek, parce que nee naa ko lebal aari Diallo Farider Sophie Yaram Dieye, Banti Yaram Dieye, Fatou Mbengue Yaram Dieye, Pullaak Aysa Lalla Aysa Lalla Baye Aysa, ñetti pël yi desoon ci Gédé. Yow boo soloo day rafet, borom maamu përi Codé Mbay ma yoro mi si daaree gànnaar. Madame Diop, nuyu naa la, sama rakk ji.
Maa ngi lay fay, Ami, di nuyu seen internet BG TV yëpp, di am kontaan, di mbégte ak contentement bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay tey ci bés bi.
Madame Diop, lan nga yëg tey woote ñëpp ñëw wuy si la, mbokk yeeg am di jàmm yeeg collègue yeeg yëpp ñëw wuy si la?
Comme ni nga ko waxee rek, nga xewle neex na, mais nga gis say mbokk, gis say xarit, gis say àndandoo dafa dàq. Dama kontaan tey, sama xol dafa fees torop torop torop, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag. Vraiment su ma limee damay daal di juum.
Léegi ba ngay ñëw, gis nañ sa diggante ak sa yaay jooy na sax, sa relation ak sa yaay, loolu ñëpp xam nañ ko, àdduna ñëpp xam nañ ko.
Waaw, moom sama xarit la, moom daf ma bëgg. Man jooyuma papa benn yoon, ndax sama yaay dafa nekk yaay, nekk papa, nekk une femme battante, nekk sama idole, nekk sama référence. Bés bi rek la ma doon ñaanal te dafa xër ci man vraiment. Moo tax sama yaay moom, ku ne xam ne sama diggante man ak moom.
Mënuñu toog fii, soo limee da ngay juum, dafay mais day am ay exception. Umu nee na madame Thioune, depuis ba nga dooree ba léegi yow ak moom, umu nee na bañ na ko ba mooy sa yaay, nga nekk këram ba jëkkër fekk la fi. Umu nee na lan nga koy wax tey sa bés bi?
Kooku sama yaay la, comme ni nga ko constaté, mënu ma wax ci moom, ndax sama yaay la, sama xarit la, sama confidente la, sama lépp la. Ay doomam a ngi nii taxaw, bu dee benn man la koy jox. Xew bi mën naa ne sama dërëm génnul, sama dara génnul. Sonn na, talul lekk, talul naan, talul def dara, dawul dara ci sama bés. Nii la ko mës a defee ak man. Lépp lu ma am, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, moom la. Du dara loo xamante ne samay moroom am nañ ko te aw ma ko. Moom tamit sama mag la, sama xarit la. Di gërëm tamit jëkkëram, ndax sama papa la. Nit bu la yaatalee ci kër rek, borom këram am na ci doole. Jëkkëram sama papa la, sama xarit la. Man xaw ma lu jas ne di jar greffage, xaw ma lu muy jar, ndax sama mag ji ak jëkkëram niñ ma def, niñ ma soutenir. Su ma feebaree sax day feebar. Ay doomam noonu lañ ma bëggee, ay doomam dañ ma bëgg. Ku ci nekk tey ji nga gën a xër ci man, ku que ce soit Anta, Ndeela, mama. Tey maa ànd ak moom salon ak ñëpp. Man tey ji dama naan aw ma kenn ku dul sama famille. Sama taawu yaay tamit, sama buntu ci sama yaay, muy suñu taawu kër, nekkul taaw boo xamante ne tey ji day taaweeku, muy élage, kenn du moom ak jabaram Adja Pay. Di leen gërëm, di leen sant. Man awma ku dul sama famille, ndax ñoom ñoo ma soutenir, bëriwuñu. Roqa yaa ngi nii, madame bi tey démb ba tey mi ngi fi. Roqee sama rakk la, sama mag la, sama lépp la. Moom tam noonu la xëree ci man. Man sama famille aw ma ci koo xamante ne tey dama naan macha Allah, sama njabootu yaay bëriwuñu, mais ñun ñëpp ñoo bëggante. Ku ci feebar day mel ni sa moroom moo feebar. Tey jii sama mag bu góor su ma feebaree wala mu am lu ma metti, day mel ni moom la. Jabaram tamit noonu. Ñëpp di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, comme ni ma ko waxee ami. Tey nag wax ji mënul gudd, mais nag mënuma pare te gërëmuma coow li, coow li nag.
Coow li, coow li kala monsieur, ah, sunu jëkkër.
Waaw, nee naa la.
Foo ko def?
Kooku fépp laa ko def, ndax daf maa bëgg.
Awa yaay.
Awa yaay ba mu bëri doole.
Waagaan nee na foo ko def?
Kooku fii laa ko def. Ndax Waa kay, ndax waa ni ma koy waxee rek, moom moo ma jàppale.
Muy circulé.
Moom daf maa bëgg, yërëm ma, soutenir ma. Li tax ma tànn ko ci ñëpp, mu gënal ma lépp, moom moo ko def, ndax daf maa bëgg, fonk ma, yërëm ma. Tey ji su ma ko nee dama feebar sax, day feebar ànd ak man. Lu ma metti metti na ko. Kon monsieur Diop, dama koy ñaanal suñu sëy bi yal na barkeel, yal nañ ci am njaboot gu barkeel, te Yàlla bàyyi ma ak moom, bu ko benn ñaareel xool, bu ko benn ñetteel xool, bu ko benn ñeenteel xool. Xale jigéen yi, maay wax ak yéen de.
Maam day continuer liggéey bi ba léegi wala ba léegi di nga continuer liggéey bi, parce que milieu bi dafa, métier bi dafa metti?
Waaw, mais sama jëkkër moom amul problème ci loolu. Te Medina TV, gis nga seen taxawaay bés bi tamit. Sama patron buri bi mu taxawee ba léegi amul jàmm, amul salaam. Équipe la ma yónnee, du photo, du caméra, yëkkati xaalis bu bëri ne ma sama rakk nga, dama la koy jox, jox ma xaalis bu bëree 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 bëri. Moom tam dama koy gërëm, moom buri daam, sama caméraman yi ma doon àndal. Gis ngeen taxawaay bi ni mu mel tey, ñëpp a ngi taxaw di gërëm nag kenn koo xamante ne maa ngi moom xale ba petit ba grand la, muy lobe. Kii maa ngi moom defandoo nañ yëpp. Su ma rayoon nit, kii rek laa koy wax si àdduna. Di gërëm tamit aana jóge ba Ndar, indi xaalis bu bëri, indi ay teraanga, bëgg ma torop torop torop. Man samay xarit dama naan bëriwuñu, mais macha Allah dañ maa bëgg. Sama séeréer bu xeesa ngi ne madame Faye Astu, moom tamit noonu la mel ci man, daf maa bëgg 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 bëgg. Ma nekk ak moom ci kër gi, mu nekk nekkin bu rafet a rafet a rafet a rafet a rafet, vraiment aw ma fayam.
Maam, ma gis sa collègue yi, Ñi nga xamante ne mooy Nabou, ñu koy nuyu, sunu concert la moom, borom Seneweb, mu nekk magale bi ñëwee xool ñëwee doole ak Rose aussi. Ñoo ñu tam ñoo lay nuyu de passage. Loolu mooy wane ni ñun ñëpp benn lañu, ne nekk jàmm ak salaam, nekk benn liggéey, def benn li nga def nii. Acte bi dafa rafet, surtout ñoom tam aussi nangu magale bi boobu ba léegi ñoo ngi ak yow.
Comme li nga wax rek, Rose Dakar ba sama diggante maag moom dafa jéggi nit ak collègue, sama sœur la. Nabou Ngom mi, sama diggante maag moom dafa jéggi tey jii collègue ak tase, parce que sama sœur la. Nabou Ngom mi tey ji li may defal mënu ma toog ci écran di ko wax. Rose li may defal mënu ma toog ci écran di ko wax. Dañuy toog rek Orange mu ne ma Rose daf may woo, jëluma sax, connecté wu ma, mu yëkk dugalal ma xaalis. Sama dam naan da nga banque jëndal connexion. Kii daf may jël di ma yóbbu ci ay nitam. Barki Dembo Ndiaye ki Pape Diouf woy ba mu demee foofu mu ànd ak moom, ku lay yóbbu ci ay nitam ñu lay teral, desee loolu tula dara. Cër bi joxuma ko pour dara. Buur géwél tam man di jaayale ko borom BG TV.
Président.
Kooku tamit ñëw, buur géwél nekk nit ku baax, ndax bi ma ñëwee ci milieu bi aw ma fi kenn ku dul moom. Mu jàppale ma, soutenir ma, def ma comme doomam bu mu jur. Papa rek laa am habitude di ko wax, moo tax ma jël cër bi jox ko, nijaayale ko sama bopp, papale ko sama bopp, ndax moom moo ko liggéey. Nabou Ngom mii ngay wax nag, sama mag la, sama xarit la, sama lépp la. Dama koy ñaan lim ma lebal tey ma dem ba di ko fay ci bu yàggul dara. Moom ak Rose ak ñëpp, groupe jeune reporter tamit, ñëpp sant naa leen, gërëm naa ñëpp, sama collègue yi ñoom ñëpp aw ma seen fay.
Am la ngay wax xale jigéen ñi, ñun nga xam ne amaguñu sa ginnaaw dana gaaw tàng. Dafa war a gaaw tàng. Ñu nag ñoom Nabou, ñun ñëpp ñoo ci élan, ñoo ci el bi.
Gis nga ni ma leen di suurilee, dama leen di wan ne fi mu toll nii maa leen raw garaat, man aawa yaay.
Suñu morom.
Nu ma seen morom.
Merci.
Di la sant tamit ami, di la gërëm, di gërëm ñëpp. Kontaan naa lool, vraiment kontaan naa trop. Yow tam taxawaay bi, sama mag ji, yow ñoo bokk lépp.
Yow sama rakk nga, ñu bokk benn maam. Jogamaay di sa maam, Sadio di sama maam. Kon lii lu rafet dag may mën a am. Dañu bokk benn maam, loo xamante ne yow mënoo ko raxas, man mënuma ko raxas. Kon yow boo xewlee bu dul micro bi, c'est normal ma teewee fi. Dama fi teewee doom ndax sama yaay nga, dama fi teew aussi collègue. Su ma demee ba téye micro, yow la nga nekk ku baax, ku ñàkk ki ñaan. Lu ma neex laa lay def, waaye nga accepté ko. Kon nag mbokk internet yi, la grande animatrice de Medina TV, madame Diop, sa na sa ginnaaw tàng gaaw maam.
Sama cousine, sama xarit, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Yow tey c'est la famille, ñun ñoo xewle, ñun géwél yi. Waaye nag da nga nekk di liggéeyal maam Fatim, te foog ñu ñëw nag dékk la suñu micro, nga sànni sa quelques mots, ndax liggéey bi ñuy liggéey yombul, surtout nag ngeen nekk ay collègues, nekk ay mbokk aussi.
Voilà, loolu boo ma ci interroger dama ci sawar a tontu, parce que Mame Fatim, mën naa wax ñun ñoo ko indi Medina TV, mu nekk sister, nekk sœur boo xam ne macha Allah, elle est incontournable. Mame Fatou di def liggéey bu am solo ci Medina. Ñëwam dafa indi benn apport ci Medina TV. Moo tax gis nañ tey Medina TV fu mu yegg, Mame Fatou da ci dox. Yow tamit loolu réeru la. Mame Fatou ñëw indi Medina TV ci beneen niveau. Mën nañu wax tey Medina TV bu doon des benn nit, Mame Fatou lay doon, parce que muy guddi, muy taw, muy naaj, day jugee fi nga xam ne mooy Patte d'Oie ñëw ba Medina, mu sori trop. Heure boo ko woowee naka Mame Fatou yaa reportage, balaa ngaa coupé mu yegg si. Kon tey bësam bii nag nii la mënoon demee, faw tey ñu takk ci rip. Waaw.
Lan nga koy dénk?
Non, li ñu koy dénk moom, wax nañ ko, nee nañ ko dara gënu rëy nga am jëkkër. Sa jëkkër tey mën nañu wax mooy sa première famille, après seen waa kër ñëw, après Medina TV ñëw. Tey sa jëkkër lépp lu mu bëgg rek defaral ko, lu mu bëggul bëgg ko, bu ko bëgg, parce que tamit jigéen amul lu dul sëy, taaru jigéen sëy la. Kon tey dañ koy ñaanal li nga xam ne mu ngi ciy doog a dugg, mu doon mbégte ci moom, doon loo xam ne ubbeeku. Tey mu dem ba yokk niveau am ci liggéey bi, ba fuñ koy ñu koy dégg foo xam ne fa la ñuy dégg animatrice yu mag yi. Xam nga moom elle a du mérite, moom elle a du mérite, voilà.
Merci.
Tamit dañ lay ñaanal nga am bés bu mel nii.
Ginnaaw dafa war a tàng.
Non, dafay tàng.
Waaw, day tàng.
Maam moom ni mu tàngee ci liggéey bi, moom la ginnaawam noonu lay tàngee. Yéen xoolal nànk rek, instant yeewi moo xam yeewi moo xew, yéen ñëpp ay yeeweeku benn ci kanam rek.
Merci beaucoup.
Waagaan kenn du yow.